Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah.
Sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, tey ci talaata ji dëppook le 8 février 2022, sëriñ bi bàyyeekoo na ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Njaareem ngir fas yéene dem ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Poroxaan ngir teewee màggaluk soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Sëriñ bi nag bi muy bàyyeekoo fii ci Njaareem, ñu ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi lañ. Ñoom ñëpp ñu àndandoo def convoi bàyyeekoo Njaareem daal di jaar fi nga xam ne moom moo di Kaolack.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bi ñuy agsi ci Kaolack, ay taalibe yu takk lool ñoom ñoo leen gàttandu fi nga xam ne moom moo di ci entrée dëkk bi, àndandoog sëriñ bi def benn convoi wane seenuk mbégte ci jaar gi nga xam ne sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall jaar na ko ci Kaolack, doon dem ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Poroxaan ci màggaluk Maam Jaara gi.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Sëriñ bi bi mu agsee ci Kaolack jaar na fi nga xam ne moom moo di ci kër sëriñ Cheikh Fall Baye góor gi nga xam ne sëriñ Cheikh Ndigal Fall moom moo ko yor jamono ji mu nekkee ci Tabangoy, ci ngan goo xam ne sëriñ bi amal na ko fa. Bi mu ñëwee, sëriñ Cheikh Ndigal Fall daal di koy teertu, tatagal ko, dalal ko ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko fii ci kër sëriñ Cheikh Fall Baye góor gi nga xam ne moo nekk fii ci Kaolack. Ñu amal fa ngan gu yaatu goo xamante ni waajal nañ ay bernde yu am solo yoo xam ne ñu jagleel ko mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ak taalibe yi. Lépp rek sëriñ Cheikh Ndigal Fall fësal ak mbégteem ci ñëw gi nga xam ne kilifaam sëriñam ñëw na ko daal di koy nemmeeku si.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Ginnaaw bi fa sëriñ ba bàyyeekoo, taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci Kaolack àndandoo nañu ak xalif général des Baye Fall muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, gunge ko ànd ak moom ci biir Kaolack, def convoi bu am solo, daal di koy gunge ba ni nga xam ne noonu la génnee Kaolack. Waaye ki nga xam ne moo di sëriñ Cheikh Ndigal Fall dafa ànd ak sëriñ bi gunge ko ba keroog mi agsi fi nga xam ne moo di ci dëkk bu sell bi di Poroxaan.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.